C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et pas. La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Touba nag da ki ñu fi àndal tey mooy Baye Fallou Géejawaay bi, monument Géejawaay bi, muy Liiru Jaan. Tey de mbaxanaam curu ci rangalaal. Maa ngi lay ziar. Naanal ba màndi. Waaye yow butéel ba jeena di. Fi li fi ne xam naa doo ko mën a jeexal moom.
Rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaram maam Cheikh Ibrahima Fall. Babacar, maa ngi lay ziar ci loo ne.
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ñoo ngi bi Touba de.
Waaw waaw waaw.
Di dund màggal gi. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, yàlla na yàgg fekkee ni ah.
Tey Ibrahima Diop woote. Ibrahima Diop di koo xam ne yaakaar naa ne kere sa ngénte wax nga ma ci moom wax yu daw yaram, ndax nag nga yëkk la la yeewal yëkk nag, te yëkk yooyu mu lay moom la yeewaloon tey mu yeew ay yëkk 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 lu mat 60 ndil ko sëriñam Sëñ Murtala mu Sëñ Mourou Boussa Dieng, nga ànd ci délégation bi. Loo yëg ak sa diggante ak Ibrahima?
Baba Kar, am na lu ma la waxoon ci kii,
Ibrahima
may ma tuuti bala maa dugg foofu.
waaw,
Dama amoon dëj fan yi, sama ilimaanu koñ, sama papa, sama xarit, muy Paa Ngiraan, mooy papaay Xalifa Ngiraan, ñoom Modou Ngiraan, ñoom Cheikh Ngiraan, ñoom Aysa, ñoom ñëpp mooy seen papa. Maa leen koy jaale baax a baax. Kooku suma papa la woon, suma xarit la woon. Keroog soo gisee ba Aziz di ñëw fii, gisu voilà, loolu moo taxoon dama amoon dëj.
waaw waaw, man gisuma la keroog, wax nga dëgg.
Nga xam ne man ma jokk doomu Géejawaay laa, te aw ma leen lu Géejawaay, mu nekk sama waay teg ci.
Bu Aziz jógee, waaw, te Aziz doomu Géejawaay.
Comprendre nga? Léegi Géejawaay daw sunu yaram. Kon keroog loolu tax gisuma, xam nga am na ñoo xam ne tey mu ñëw gisee feneen.
Waaw, dañuy waaw, dañuy yaat ci liiru
Comprendre nga? Ndax gis waaw, non non non, dëkk bi dafa doy waar.
nga dëgg de.
Dëkk bi dafa doy waar, nit ñi fi ñuy xalaatee moo garaaw. Comprendre te man maa mag loolu. Man ku ma yëg rek yaa ma moom. Aziz sama frère la, ñoo bokk Géejawaay, muy kilifa doo def lu rafet.
Loolu rafet lay def
Loolu geste boobu mooy def te du la première fois, chaque année mu def ko.
ci kanam sëñ
Comprendre nga? Mosuma ko tardé. Ren soo gisee ma tardé ko, dama amoon dëj, muy sama élément boobu gaañu woon pour Pa Ngiraan, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana.
dëj. Waaw
Loolu moo taxoon di ko ziar bu baax, di kontaan ci loolu muy def. Aziz, yàlla na ko yàgg man, ndax tey soo ne Aziz taalibe Cheikh, tey màggal amul màggal, amul laayeen, amul xaadir, amul tijaan, Aziz amul fenn sens interdit.
waaw, mu gàmmu
Vraiment loolu ñoo ngi ko ci ñaanal yàlla defal ko jàmm tam yàgg koo def, fekk ko tal ko te man ko, te su ko defee Sénégal gépp la ko defal, Géejawaay gépp la ko defal.
amin. Waaw,
Voilà, ndax ñun Géejawaay la na, amuñu fenn fu dul Géejawaay.
dëgg la.
Voilà, di ko kontaan, di kontaan ci moom baax a baax, di ko ñaanal jàmm at rakkam baay, ñoom kon Ndiaye, ñoom Massa, ñoom ñëpp ñoo leen ñaanal jàmm. Waaw, vraiment, waaw, lépp.
Géejawaay, Pikine ba Bawol kay.
Gis nga, da nga wax léegi ci Ibrahima Diop. Ibrahima Diop dañuy yemal yow di ko ñaanal, ndax ku baax la, wax dëgg yàlla.
Ibrahima waaw.
Waaw, ndax xàmmewul Pikine, xàmmewul Géejawaay, xàmmewul Ndakaaru, xàmmewul fenn, ñëpp la yemale. Man moom dafa maa bëggal boppam te yàlla tax. Barke Serigne Fallou Mbacké, dafa maa bëggal boppam te yàlla tax. Barke Demba Ndiaye la Youssou Ndour di bëre. Comprendre nga? Mu affaire bi xaw a metti. Waaw, ci Youssou mu metti.
Waaw
Ma jàpp Youssou ba ci loxoom ba ci moom, dem expliqué na ko jàppaleen ma booy bi, mu yëkkati xaalis bari yëkkati jox ko.
waaw,
Loolu ma nekk feer, nekk ndam sama kaw.
kay jar na
Comprendre nga? May ngént tamit mu def geste bu rafet jox ma, muy geste bu rafet.
yëkkati nag.
Xam nga li ma la tey nag su xewlee luy woo ma, lu ma jàpp dama koy bàyyi ma ñëw. Comprendre nga? Ma ñëw fii tam sëriñam ndeysaan seeral ko lu rafet.
Sëñ Murtala
Waaw, seeral ko lu rafet ndeysaan, muy defi ay gàtt yu bari. Comprendre nga? Loolu di ko ñaanal mu yàgg kaa man, di ko di kontaan ci moom daal, ndax vraiment lii Ibrahima dafa rafet.
ay nag kay la indi.
Ay nag tubaarikàlla macha Allah, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm mu yàgg koo man. Ak délégation bi mu àndal tamit, wax dëgg yàlla, ànd ak délégation bi mu àndal, délégation bu rafet bi mu àndal, ku ci mel ni ñoom Fallou Ndiaye, nijaayam yi, ah vraiment at sama waa ji lu ko dal Lu ko dal? Aziz, lu ko dal? Aziz lan la?
Day nelaw.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Damaa tiit kat, damaa tiit ni nga tëddee. Waaw, ñoom ku mel ni Aziz, waa Aziz bu Pikine nga xam ne ndaanaan la, wax dëgg yàlla.
Aziz bu Pikine. Borom 2S.
Waa borom 2S ndaanaan.
Borom Aziz bu Boy Niang.
Waa d'accord. Balla Gaye. Waaw.
Dégg naa léegi dafa jubóog Boy Niang, sa waay jubóog ak Boy.
Kan? Aziz.
Dégg naa jubóo nga ak Boy Niang parce que combat Xaadim Ndiaye ne am na lu mu la ci wax, lan la la ci wax, da ngeen a jubóo.
Waaw. Juboo nan waaw.
Jubóo nga ak Boy Niang.
Waaw, juboo naa. Musuma kaa mere, musuma man lay
Boy Niang moo la jooy loo woon liiru yaa ngi.
ko amul problème, sport gi jeex na.
Taxoon nga doon wax yii.
Waaw, amul problème.
Ah, da nga koy ah Boy Niang da lay jàppale ci combat bi la wax.
Nee na ma sama combat bi dina ma jàppale, wax dëgg yàlla.
Nga daan Xaadim Njaay.
Waaw.
Ah, mu ne lu mu mën da ko ci def.
Waaw. Waaw, Aziz a ngi nee toog, Aziz wax na ma ko. Aziz moo ko wax. Sama combat bi sa kanam la bu mu koy wax. Boy Niang nee daf may jàppale. Ci combat bi daf may jàppale. Waaw, te xam nga ne Aziz mooy loolu. Xam nga Aziz mooy Pikine.
Mooy Pikine, mooy Boy Niang.
Waaw, Aziz mooy Pikine, ku baax la moom it nag.
Ah, kon léegi ci càppaacu li nga bokk.
Déedéet, du ma ci bàcc. Lamine, dimbali bàyyi ci may waay Lamine ngir yàlla.
Ah, moom cappaacoli.
Comprendre nga?
Waaw.
Vraiment daal di ñaanal Ibrahima Diop daal, yàlla defal ko jàmm.
Ibrahima.
Ndax lii mu def como du ko def, cuune du ko def, ku ragal du ko def, ku nayit du ko def.
Waa ragal du ko.
Déedéet.
Nay mbaadu daa baaxul.
Déedéet, nay baaxul, yàlla nañ ci yàlla musal.
Nay koy xaar.
Ah, cam xam na ko, ku wet laa jël sa waay.
Kan?
Xamoo ko. Nay baaxul.
Déedéet, daa am ku nay.
Non, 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 dama la jox exemple, dama la ne moom soo ko laajee dina la wax ci nay. Kon Aziz ndax xam na dara, ndax Aziz li mu xam daa bari.
Moom Aziz. Waaw.
Xam li ma la nay ba Ibrahima daal nañ ko ñaanal yàlla dafa ko ñaan, di ñaanal sama waay tamit Modou Dieye Sène, nii la koy defee at mu jot.
Jéey, waaw, jéey Daaru Salaam.
Daaru Salaam nii la koy defee, te baax rek am solo daal, yàlla na yàlla defal jàmm.
Kon daal waa làmb daa mel ni ñoom itam ñu ngi xañtu tànk yu baax di ko di ca aw.
Loolu mooy seen cër loolu.
Aziz Ndiaye fu ne lay dem ci këri diine yi.
Aziz amul fenn sa sens.
Ibrahima Diop gis nga màggal gi li mu def ci Daaru Salaam.
Tubaarikàlla. Waaw, kon nag sant yàlla, na leen ñaan yàlla defal leen.
Makan Fallou Ndiaye.
Makan tubaarikàlla, ñoom makan, ñoom ñëpp, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp na leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. At sama waay Ibu kii Mansour Ba doom père ñaanal ku yaru, ku jar a jàppale.
Mansour Ba bu père ba kooku itam kenn du moom ci social. Waaw.
Gis nga damay wax benn affaire léeg-léeg ci làmb. Làmb dafay am ay nit ñoo xam dañuy ñëw pour jàppale jeunesse bi, jàppale làmb, waaye ñiy ñëw di leen suq, di leen coggu, ñoom jàppale ñooñ dañ koy leen di yàqal. Loolu baaxul, nan ko bàyyi.
Ñu suq.
Mansour, dama gis benn affaire ci Mansour.
Waaw.
Combat mi mu tëgg,
Waaw.
combat soq
Waaw.
franc, soq franc, dama gis combat yi mu tëgg yooyu yëpp boobu dong laa gis mu réussir ci.
Ah, soq franc.
Waaw, te boobu rek combat moo ci gën a yomb yeneen combat yi mu tëgg.
Yi des yëpp dafa seer.
Waaw, ba pare réussir ba ca war a am amu ko.
Ci toppaat.
Waaw, daf ma metti man.
Lu tax loolu nga ko?
Suq yi, cogg yi, waaw.
Déet waay. Bul wax loolu.
Tooñu no barki Sëriñ Bamba bak suq yi ak cogg yi.
Non, Mansour.
Non, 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 Mansour dafa nekk ku baax, xale bu yaru, bu tabe, ba pare di def lu baax. Nan ko bàyyi mu doxal. Nee naa la combat yi ma gis mu tëgg yëpp, benn combat laa ci gis mu réussir, moo am ci ndam, muy diggante soq franc. Yi ci des yëpp presque mën naa wax ni su stade bi feesee tam dafa échec.
Mais Papa Sow Siteu feesoon na del.
Mansour nan trop, waaye est-ce que génn na ca? Looloo jar a laaj. Est-ce que génn na ca? Mansour sponsor dañ ko war a jàppale. Suq promoteur yi bàyyi ko ñu liggéey tan jàppale ko.
Yan suq yan promoteur yi ñan ñoo fi suq promoteur?
Bari na, bari na. Suq promoteur yi ñooy yàqal promoteur yi.
Ñi suq promoteur nga bëgg a wax. Daa am ñuy suq promoteur.
Waaw, ñooy yàqal. Waaye bari na fi, waaye dimbali ma, xam nga lépp. Nan bàyyi loolu Babacar, may ma tuuti rek, dama lay wax nan bàyyi loolu, ndax xamul tax Babacar ñu war a bàyyi loolu.
Déet, xaw ma lépp. Waaw.
Promoteur dafay ñëw nga war ko jàppale, teg ko ci code, waaye doo ko def. Yow sa bopp ngay defaral, yow suq bi sa bopp ngay defaral, doo defaral promoteur bi. Nan bàyyi loolu. Da ngay gis mbër boo xam dafa jar 1 million, ñu dem xam nga ñu suxlu daal dem naan ko ay 2 millions, 3 millions. Moom ndeysaan demul dikkul, day yaakaar ne loolu la rek, ñu dem mu dem fay mbër bi 2 millions wala 3 millions, comprendre nga? Fekk yow ñu dem fay mbër ba 1 million, ñi yi la ca des suq ba ménageur ba ña des ñu séddoo ko seen biir. Ah oui, non, non, looloo fi am, dimbali ma.
Déet liiru diffamation am na de.
Maa tey looloo fi am ci làmb, looloo fi am ci làmb ji.
Diffamation yomb. Procureur day woote de.
Kaso kan moom a yóbbu kaso? Looloo am ci làmb ji, looloo am ci làmb ji.
Procureur day woote de. Waxal loo xam.
Promoteur yi, suq promoteur yi, ñoom ñëpp ñoo yem.
De promoteur ya Fallou Ndiaye ak
Barke a su promoteur, non, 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 suq promoteur laa wax, suq promoteur ak ménageur yi.
ñoom Fallou Ndiaye yaa may soq.
Promoteur yi ak ménageur am na tey suqay suq promoteur yi, ménageur yi ñooy def loolu.
Non, bul tooñ ma naan sey manager ay kilifa la ñoom itam nag.
Tooñu ma, damay wax am na, dafa am ci ay ménageurs yi, am ci ay promoteurs yi, dégg nga, am ci suq yi, am na ci ménageurs yi, am na ci ménageurs yi, am na ci suq yi.
Suqu mbarit am na de.
Suq promoteur yi. Ndax da ngay gis promoteur bu bees bu ñëw.
Mais ménager nag am na droit jaay mbërëm.
D'accord, dégg, attention, at nañ koy jaayee. La ñuy déclarer mbër ba at la ñuy déclarer promoteur ba, ça fait deux.
Mais yaa ngi ne li la déclaré ci xaalis jaroo.
Wax dëgg yàlla.
Kan?
Yow liñ la fay, yow ñu ngi la fay ay millions. Yow looy indi ci stade?
Waaw, sama man waxaale wu ma ke maag promoteur bee jàkkaarloo waxaale ak moom. Man aw ma interne, am naa ménager, wa ménager bi day xaar.
Amoo ménager. Kuy sa ménager?
Sama yoon nekku sax, xam na sa boppam, xam naa sama bopp, sama xarit la Pape Diagne Seras mooy sama ménager, waaye day xaar. Maa naan ko combat bi taxaw na, dama def lii, dama def laa.
Pape Diagne la yor.
Waaw, mooy sama ménageur. Yàgg na.
Waaye géej am, xanaa géej amul ménager.
Non, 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 loolu yàgg na. Man du ma fecc kóllëre. Sama xarit la, lu yàgg la.
Yow kat Pikine gi nga juddoo ndeke kon saf nga Pikine sap.
Sa yoon nekku. Non, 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 Pape Diagne sama xarit la, loolu dara.
Man kat
Pape Diagne mu nekk am sama ménager boo xam su ma neexee damay ñëw jàpp ko xët ko, su ma neexee dama koy fekk mu tax ma.
waaw léegi nag ménager yow est-ce que xam nga ne ménager lu muy jëriñ?
Waaw, d'accord, non, dëgg dama lay jox moo ko war a waxal, waaye ñun
Ménager moo war a waxaale say contrat. Yow nga dem yow léegi encaissé nga xaalis te joxoo ci Pape Diagne pourcentage.
sa yoon nekku ci loolu. Sama diggante Pape Diagne sa yoon nekku ci. Man daal dama lay waxal ngir yàlla ak Rasulullah, nan bàyyi promoteur ñu doxal. Man ni ñuy def man soo dafa maa metti de. Barke Serigne Fallou Mbacké dafa maa metti. Ndax da ngay gis ay promoteur nekk fii, promoteur yi nga xam dañoo yeewu, kenn mënu leen a nax ci làmb, xam nañ seen bopp, xam nañ seen bopp, kenn mënu leen a nax ci làmb. Da ngay gis ñu tëgg ay combat yoo xam combat yu tubaarikàlla macha allah, combat yu mooy cher. Yow nga tëgg say combat yu millions yi millions lañ doo ca génn, stade bi du fees. Nga gis promoteur u nandite yi nga xam kenn mënu leen a nax, benn suq mënu leen a nax, ñu ñëw tëgg seen làmb, ñu ñëw tëgg seen làmb, duñ ca weesu 4 millions wala 3 millions, stade ba fees del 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 del.
Xanaa Ibulaay de fees le na.
Ah, tubaarikàlla macha allah. Ibulaay daa am ñu ko wër.
Jamaïcain itam fees le woon
Max mi ngi doog a ñëw nekk nandite, dafa am ñu ko wër, ay nante, ay kayma, ay ñoo ay xale yoo xam ne xamuñ yàpp kii xale moo nekk seen bopp, mbuusu xale buñ sol yàpp mag.
mais liiru nag maa ngi doon waxtaan ak yow léegi sa waay xaw koo ruube, mais mënumaa jeexal ak yow te ñëw ma ak yow ci màggal gi. Teel ngaa ñëw Touba, lu waral teel a ñëw Touba gi?
Waa Murid ndigal te ñun ay taalibe lan, ñu ñëwoon fi Touba, ñu woon fi ay berndeel, waaw, di liggéeyal sëñ bi tamit.
Waaw.
Ñu amoon fi ay yitte yu ñu fi doon dox. Voilà, te Baye Fall wax dëgg yàlla am na lu ñu ci wax, day teel a ñëw. Te fi mu ne nii tey jii ci guddi tey jii war naa demaat Dakar, waaye damay ñëwaat ci guddi, waaw, damay ñëwaat ci suba gi incha allah rabbi, ndax dafa am affaire yu may dox.
Kon Dakar Touba rek ngay baagante.
Wan non, mënut a ñàkk, ñun ay taalibe lan, daa am ci ay mbir yu nekk, ay Baye Fall lan, waaw.
Te yéen la sëñ bi dénk fi mu nekk ni daa mel lépp luy saytoob dëkk bi Baay Faal yi.
Waaw, Baye Fall yi tubaarikàlla masa ma ñëwoon nag am ci lu ma ci doon coytu di xool, waaw, ndax ñi war a ñëw, jigéen ñi war a ñëw, ma am lu ma leen war a wax ak ñeneen ñi ni ñu war a ñëwee, ndax sëñ bi ci boppam daa joxe ay ndigal.
Waaw, ak yéen bu xale jigéen. Waaw. Ah.
Waaw, sëñ bi daa joxe ndigal. Di gis nga Baye Fall yi, soo tourné gis nga Baye Fall yi lépp ay gere faas ak ay gere faas ak mees ak ay yenn watu yeeg yooyu yëpp dañ ko fay tere.
Boo solo nii tey ay dégrade
Kuy ñëw daal tubaarikàlla, ah, defal yëfi jullit, def yëfi taalibe.
dafa leen fi julli.
Baye Fall yi dañoo jël seen matuwaay de. Baye Fall yi dañoo jël seen matuwaay.
Ah.
Waaw, te pare nan tubaarikàlla macha allah.
Mbaa dañoo yor ay kuur ak sëñ bi maanaam yow boo doon rappelé waat tere yi ñi war a ñëw loolu leen di wax.
Waaw, lépp lañu yor, lépp lañu yor. Li ma leen di wax, ndam li ma leen di wax, dañuy ñëw dëkk bu sell, dëkku maam borom Touba, borom màggal gi.
Tere yi yan la? Waaw.
Mu tam nag murit ndigal, sëñ Muntaxa dafa joxe ndigal teg ko ci loxo Baye Fall yi.
Waaw. Waaw.
Léegi nag murit ku taalibe buy ñëw na nga sell sellal te yiwal, sol lu jot, ah, ñu rëkk sa ndigg, ñu rëkk sa ndigg.
Waaw. Ah. Ku ko deful. Ku deful loolu. Ah.
Ku ko deful ñu rëkk sa ndigg. Baye Fall deen rëkk sa ndigg, maa ko wax.
Mais liiru lu ko sëñ bi defal?
Ah, li Babacar, li ma sëñ bi defal Babacar, li ma sëñ bi defal loolu du question Babacar.
Damay laajte di dama bëgg a xam.
Macha allah, li ma sëñ bi defal Babacar loolu du question, bul ma laajal loolu.
Ah. Ah.
Barke sëriñ Baba.
Liiru bul jooy waay. Non, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Non, maa ngi jéglu ci boobu question yéen internet. Bul jooy. Ab Baay Faal nga, ab Baay Faal nga. Maa ngi jéglu, maa ngi jéglu, jéggal ma. Non, doy na, doy na Lamine, doy na de. Wala day sël, day laal kanam gi.
Non, man nga am.
Naanatal, naanatal.
Baax na, bàyyi ma.
Naanatal tuuti rek.
Baax na waay, bàyyi ma.
Waaw, léegi nañ yeggale. Waaw, léegi baal ma àq, nañ yeggale. Baal ma ngir jëmmi Cheikh Ibra, nañ yeggale. Baal ma.
Babacar, barke Serigne Bamba Mbacke, billaay Babacar, chaque jour yi nga may def. Babacar, Babacar.
Waaw.
Nga taxaw naa ma lu ma sëñ bi defal loolu. Babacar, du question. Loolu du question. De loolu du question. Barke sëñ Bamba, du question.
Li ma laaj noonu du question. Kon maa ngi jégalu.
Jégal naa la.
Est-ce que ab Baye Fall day jéggale di jéllale? Waaw, léegi nag ma laaj la benn question rek. Xam naa foofu laay jeexale. Dama gisoon ne at yi paas yëpp yaag sa rak muy la Lion de Guédiawaye Balla Gaye, at mu jot ngeen woote safar rey ay nag ca golf, mais defe naa ne daaw ak ren, surtout ren moom gisuma ngeen safar. Lu xew poos ya? Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Babacar, wax dafay rafet, wax dafay yiw.
Non, damaa laaj te de.
Man nag dama lay wax rek.
Non, lu tax safaru ngeen rek laa laaj.
Daaw su la safaroon.
Non, daaw safar ngeen, mais dafa xaw a da ngeen koo wàcce quoi niveau bi.
Non, ren dafa xat. Naroon nañ ko programme ak le 30 bi lañ ko waroon def.
Safar.
Balla, waaw, Balla keroog mi kañ mardi la ñëw fi Touba.
Waaw.
Jóge fi ànd ak gars yi, fekk programme noonu pare. Mu dem Gambie ànd ak ñoom Aziz Gambie. Comprendre nga? Kañ la ñëw? Biig.
Waaw.
Ah, te xam nga ne màggal gi ñëw na pare. Lim doon safaree yëpp, li mu doon safaree at yi mu doon def yëpp, mu ñëw indi ko sëriñam. Addiyel da ko doon def foofu. Te lépp mu na li mu naroon na indil sëriñam, mu boole lépp indi ko sëriñam. Ah, kon kay mel na ne safar nan. Ndax lañ ko naroon def foofu. Léegi nag mu xat, mu jël lépp li mu naroon ki indi lépp, mu jëm yóbbul ko sëriñam. Kon nag sant yàlla.
Mais yow lu la teree safar moom?
Barki Bamba Mbàkke, yow amoo jom. Billaahi. Yow barki sa yow amoo jom, yow amoo jom kii.
Waaw, mais liiru xoolal.
Babacar,
Non, déglu ma. Waaw, mais dama lay laaj, mais yow am nga droit, yow saa yu ma la laajee nga dóor.
dama lay wax. Non, dama lay wax. Waaw, dama lay wax rek.
Non, wuyu ma.
Moytu ma. Bàyyi, moytu ma.
Est-ce que ma yow nag dinañ dem si yoon?
Bo yàgg nga ko wax. Demoon nañ ci yoon ba am ko tax ma bàyyi.
Non, man maa lay yóbbu ci yoon.
Baax na. Bàyyi yi may waa loo may laaj ci yooyu?
Mais yow deesu la laaj.
Bul ma laaj yooyu. Bul ma laaj yooyu. Yow amoo jom, bul ma laaj yooyu. Am na yoo xam bul ma ko laaj.
Mais Balla Gaye de day
Man taalibe.
waaw.
Waaw. Waaw. Ngay wax am na yoo xam mënoo ko bàyyee def. Yow chaque année nga def lii. Mënoo bàyyi sa yi ngay def. Yow defee wuñ ko Dakar rek, ndax safar ga la nga ko doon defee, defee wuñ ko Dakar rek, ñu ñëw ba Touba nga bëgg ma yëngal. Yow soo moytul, barke Rasulullah dafa bëgg dee sama te jabar yi moo tax ñaari jabaram yi mu am. Ku ko yoral këram la bëgg. Bàyyi ko rek, bañ maa moytu rek.
Mais Ibrahima Diop andi na ay nag.
Waaw.
Aziz Ndiaye barki dem taalibe Seex la yóbbu na ay nag.
Waaw. Dëgg la.
Fallou Ndiaye joxe nay nag.
Waaw.
Jéey joxe nay nag.
Waaw.
Ah maanaam promoteur yëpp mbër yi Balla Gaye de nee nga jox na sëriñam.
Waaw. Ma ñëpp joxe na. Lam naroon na safare.
Waaw, léegi yow kay moo tax ma laaj la yow aw ma droit laaj la lool, yow loo joxe.
Yépp la boole yóbbu ko. Man looy laaj lu ma joxe, man kippel sa affaire, sa yoon nekku ci loolu. Lu ma joxe intéressé wu la, intéresse pas. Intéresse pas, sa yoon nekku ci.
Waa léegi ana avance bi la xaas jox?
Kippel sa affaire, sa yoon nekku ci loolu.
Jox na la 1 million dégg naa.
Loolu jeex na nga.
Ah, avance ba nga ngénte Lamine ne na moom nga ngénte.
Waa maa tey su ma neexee.
Wala moo Ndiaye mënoo kon ko woo ci màgg wala jox la ci màggal gi.
Maa tey. Moo Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage, moo Ndiaye directeur Série Madeleine, maa ngi koy nuyu bu baax sama waa jooju borom Amérique ak ñoom Mafal ñoom ñëpp. Waaw, ak ñoom Mafal ñoom ñëpp maa leen ñoom booy Bili tout jëwriñ Bas ak ñoom booy Moussa sama booy ba fa nekk Moussa borom Amérique, maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Liiru am na maa ngi koy dégg rumeur la. Man moom ak lu mën a xew dinaa la laaj.
Soo may laaj dama laaj lu ma loo xam ne gis nga ma xam soo ma laajee lu ma arrangé wul loo dégg rek wala loo gis rek man la. Dama lay wax benn affaire, soo ma laajee lu ma arrangé wul loo gis wala loo dégg man la, ndax du ma ñëw ba Touba nga war ma laaj ci màggal gi, war nga laaj di dugg ci yeneen gàmm fii waxi làmb indiwul muy lan.
Mais lii farata la parce que non waxuma làmb takku jabaru suuf gu may dégg.
Babacar yow billaay amoo jom.
Billaay damay laaj.
Lu may jox de takk jabaru suuf Babacar mel ni amul.
Dama koo dégg. Amul.
Amul.
Ah
Kan moo la wax loolu?
Modou Lo de dégg na xam
Mu ne Modou Lo
na nee na Modou Lo de ñëw.
ñëw ma sama jabar, xanaa moom dafa ragal jabaram moom.
Waaw. Modou Lo ñaar la yor.
Waaw, su yoree ñaar la mun na yor ñaar te ragal leen.
Modou capitaine la de.
Ku Modou ñaara laam ñaar laam, waaw xam naa ne ñaar laam, waaye bu moom moo la wax rek ñi ma sama jabar. Xam man ñi ma bu bugguma ko dara ndax déglu ma rek, Modou Lo bugguma ko wax dara ndax suma rak la, suma frère la.
Yow nga ne Ama nga far.
Gis nga yéen ay saytaane ngeen. Waaye bilaay mënu leen maa jaxaseeg àdduna. Koo leen jaxaseeg àdduna ngeen bëgg, waaye mënu leen ko.
Waaw, dégg naa Balla day waaj ñaareel.
Balla.
Nga ne Lamine, loo dégg?
Dégg naa moom Lirou Diane moo ne ko Balla ñaareelal, wax na ko.
Ah, yow yaa ne Balla mu takk deuxième fois.
Diggante Yàlla maa ko wax.
Liiru nag.
Lamine, Lamine bu Lamine, bul ma dugal ci yooyu, man sama yoon nekku ci.
Pour du la interdit kër ge.
Balla Gaye taalibe la, ab Baay Faal la. Bis bu ko waree def dina ko def. Waaye man maa ko waxoon. Na maa ko mos a wax, waxatuma ko.
Mais mosoon nga koo wax.
Su dee maa ko waxoon waxet, man kenn du ma dugal. Buri sama goro la. Buri sama goro la, buri laa la wax, sama goro. Buri sama goro la.
Moo tëgg sa combat, dégg naa bu.
Goro la. Buri sama goro la, samay rakk lan. Voilà, bàyyi leen seen yooyu ngeen di def, waaye bàyyi leen seen affaire yu jaxase yi ngeen di def.
Mais doon noo gisee dëkk bi temps yi?
Ci yëngu-yëngu yi wala?
Ay yëngu-yëngu.
Yan?
Ci sport bi rek en général.
Ba xam mi ngi dox wala doxul.
Waaw.
Sport bi. Làmb ji.
Waaw.
Làmb ji. Làmb ji suq yi génnee mu dox. Suq promoteur yi. Waaw, suñ ci génnee mu dox.
Ñi suq promoteur yi nga wax.
Su suq promoteur yi suñ ci génnee mu dox.
Mbër yi tamit suq yi.
Suñ ci génnee mu dox.
Mbër yi am nañuy suq de, dégg naa.
Ñëpp fii, ñëpp ami suq. Waaye suqu promoteur ñoo gën a bon.
Ah, suqu mbër nag.
Waaw, suq mbër. Xam nga suq mbër ma xamal.
Bu dee suqu mbër am na.
Su am na.
Suqu mbër am na.
Non, da nga yow yaa ne suq mbër may la ko lépp.
Waaw, xam nga ma.
Kooku loolu.
Maanaam nit ku ne am nga koy àndal te loolu du suq.
Plein la.
Promoteur yi, même promoteur yi amuñu ay suq.
Plein la.
Promoteur yi seeni frère rek la ñuy àndal.
Loolu du suq, plein la. Loolu
Seex Sëy, mais xanaa doon ne ma suqu Fallou Ndiaye.
Non, xam nga loolu am na yoo xam du suq, genre plein la.
Kay day nga ne.
Booy bi.
Booy bi.
Ah.
Fallou Ndiaye ne mu dem.
Waaw, léegi xam benn affaire laa am, soo déggee ma wax la, man li ñuy def sama rakk ji moo metti, moo tax Mansour.
Loolu waxoon nga.
Kaaw, waaw, dama lay wax la, looloo ma metti, moo tax may naan suq promoteur bi. Ndax ma Mansour am na ku doon ànd ak moom fii, benn suq bu doon ànd ak moom di ko jàppale, jékki-jékki ma gis muy tëggi làmb, dimbali ma. Ah, waaye kon ngeen noppi.
Boobu moom du ma ko ba mu
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.